Bismil xaddiimi, barkeb aji màgg ji daam rabbal waraa, amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, borom Tuuba aji màgg ji, borom màggal gi. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall baabul muridin. Fatahta baaba sukkuri fi zahri safar, tayabta nafsi duna durrin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jaysasin wa xibtu saa safar. Xarajtu yowma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar. Xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu badar, ahmadoo gore ahmadoo sagal safar. Sëriñ bi màggal gi mu wax su dikkatee na ñépp fëx wuyu jëb xalifaam di ko jox moo donn ahmadul mbakki. Murit ci màggal sëriñam lay amal lépp yi ngërëmam ba mujj jekki fa këram tey sant ahmadul mbakki. Noo ngi leen di nuyuwaat bu baax waa ëttu waxtaane borom Tuubaa, di leen bëgge lool ci weeru mbégte wii, di leen ndokkale ci weeru màgg wu tedd wii, muy weer wi nga xam ne ci lañu Sëriñ Tuubaa jote, weer wi nga xam ne ci lañu dajjee suñuy jëng, waaye weer wi nga xam ne ci lañu goree ci sawara, weer wi nga xam ne moo tax nu dugg aljanna, muy weeru mbégte di weeru borom Tuubaa. Ñoo ngi leen ci ndokkale, di leen ci siyaare bu baax, tey bég lool te di leen bége, di jaajëfal ñëpp, rawatina ci bis bu tedd bu màgg boobu yi ñu doon teertu weer wu màgg wu tedd woowu yi ak yi ñu ko àndoon ñoom ñëpp rek. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen bége lool. Tey jii nag ñu war a waxtaane waat karaamat yi xattu yët yi, muy sama mbindum loxo man borom Tuubaa mooy sama karaama. Tey jii nag ñu am wet goo xam ne dañ koo jukki, muy wet goo xam ne man na noo wax ne kenn mësu ko dégg, fii rek la mas a feeñe, fii rek itam lañ koy dégge. Ndax buñ ñee karaamat yi xattu yët yi, ñu baree bari seen xel day dem ci mbindum Sëñ Tuubaa mi, ci lim ci waxal boppam, bindal ko boppam, te ku dul moom mënu koo wax, ku dul moom itam waxu ko, ak ni xasida gi ni muy màgge, nga xam ne soo ko xoolee lépp rek karaamat yi xattu yët yi rek lay jox. Waaye tey nag daa am wet goo xam ne dama koo bëgg a jël, muy wet gu gàtt rek, muy karaamat yi xattu yët yi goog saaxir. Ndax daa am ñaari karaamat yi xattu yët yi, daa am karaamat yi xattu yët yi gu ñuy woowe goog baatin, ak karaamat yi xattu yët yi gu ñuy woowe goog saaxir. Mu mel ne nag ñu baree bari ci goog baatin gi leen xam, mooy gi nga xam ne moom leen yàgg di waxtaane, muy li sëriñ bi wax ci xasida gi ak li xasida gi man ak yu mel noona. Waaye nag tey goog saaxir gi laa jël, mooy karaamati xattu yëdd yi gi ñuy gis di ci teg bët. Googee laa bëgg a jël tey ñu waxtaan ci sun kemu xam ak li ñu Sëñ Tuubaa dimbali. Lool nag kenn ku nekk da ngay xool njëkk ngay jàng xasida, jàngkatu xasida dëgg nag laa wax, waxuma koy jàngantu de. Ki nga xam ne jàngkatu xasida la dëgg, raxu ci dara, xasida rek lay jàng, koo kii li may wax moom dana ko mën a xam. Kooku na xool njëkk muy jàng xasida ca lan la nekkoon ak nu meloon ba pare ba noppi. Su xoolee ci njëkk muy jàng xasida nan la meloon ak ci lum nekkoon, mu defaat analysation ci bi mu jàppee xasida, ci li mu nekk ak ci fi mu toll ci jëmm ji ak nu mel. Foofu dana xam Lan mooy karaamati xattu yeddi dëgg dëgg goog saahir gi nga xam ne mooy feeñ? Kenn ku nekk jaar nga ci daara, baa boog ñi ëpp jaar nañ ci daaray alxuraan, ñenn ñi jaar nañ ci daaray tërbiya sax, bañ tërbiye leen ba noppi ci ñoom, ba yewwi leen ñu ñibbi, taxut seen way jur lam bëgg ci ak yar ak defaru mu nekk ci seen jëmm yi. Taxut itam ñoom ci seen jëmm li ñu bëgg ci seen jëmm yi ci ak defaru mu nekk ci seen jëmm yi. Nit ñi itam ni ñu bëgg koo kii mel ni ci ak defaru, jëmmam ji melagu ni. Te moo ne day jaar na ci daara yi tarbiya, ban tarbiya ko, defal ko lépp ba wàcce ko, waaye bi mu ñibbisee ci kër gi moo gën a yées ñëpp, baa boog moo ñiñ tarbiya wut sax ñoo bokk aw doxalin, ñoo bokk waxin, ñoo bokk lépp. Kon day kooka xam na ne tarbiya ga yokkut ca moom dara, dindiwut ca moom dara, ndax bam ca noppee téewut muy def lam doon def, di wax lam doon wax. Waaye ñun ñëpp jaar nañ ci daara alxuraan, daanaka bu dul ñëpp itam ñu ëpp, ñenn ñi mokkal nan, ñenn ñi wàcc nanu, ñii bind nan, ñii toppaat. Kenn ku nekk daal alxuraan def nga ci loo xam ne bu doon keneen moom rek ci nga yam, doo mel nii nga mel ci ginnaaw ba nga jàppee xës dafa noppi. Xaw ma waxam nooy bëgg a wax nag mi ngi dugg ci seen bopp. Waaye njàngum alxuraan mi ak a baax, daa war kenn ku nekk dalaa war ngay jàng alxuraan di ko mokkal. Waaye njàngum alxuraan ma ak lañ ci rek jàng nga ko ba noppi te taxulaa jub, téewulaa fen, téewulaa jëw, téewulaa futbali, téewulaa sol col gu bon, téewulaa sol lu ñuy tere, te yaa ngi jàng alxuraan bu baax, mokkal nga ko bu baax ba bind kaamil bi, waaye jikko yi ñaaw yëpp mi ngi ci yow, te yaa ngi jàng alxuraan. Da ngay dem ba ci sa jëmm ngay def loo xam ne yow ci sa jëmm yaa ngi koy def, waaye xam nga ne lii baaxut te bëgg nga ko bàyyi, waaye say jër moo ko tàmm tàmm goo xam ne mënoo koo jekki-jekki bàyyi. Ñu la koy tere guddi ak bëccëg, say way jur di la ko tere, sab sëriñ di la ko tere, taxut nga ba ko, baa taxut nga man koo bàyyi, donte sax bëgg nga koo ba, nga ne ci rek. Loo xoor gune nga dugg ci te yaa ngi jàng alxuraan, amma jóge nga ci daaray tërbiya, waaye taxut nit ñi naw loola, taxut itam mboolem jikko yi ñaaw yëpp dañ ci yow. Maa ngi karaamati xattu yeddi goog saaxir gi ñuy gis. Loolu xasida rekk ko man li muy bëgg a wax. Dama koy jox misaal ci dëkk bi sax mu gën a yomb, mu gën ñoo jege, ngir li may wax mu gën a mën a dugg ci bopp. Ñun ñi dëkk fii ci Touba, bi ñuy jàng alxuraan ñoo ngi koy jàng guddi ak bëccëg, waaye ban koy jàng keroog lañu gën a bëgg football, keroog lañ gën a bëgg lu bon, keroog lañ gën a bëgg am fo, keroog lañ dàq jëw, keroog lañ dàq fen. Waruma itam amuñu ci dara, te ñoo ngi koy jàng di dem ak dikk. Téere xam-xam yi ñu jàng ci, ñu naan nangam ak nangam, waaye taxut la ñuy wax danañ ko xam bu baax, waaye taxut nu man ko ba. Keroog lañ dàq football. Ñu dem nag bañ ne ki fi toogal sëriñ bi kat nee na nangam bëgg ko ci dëkk bi, maanaam ci misaal sëñ Muntaxa kat nee na bëggut ñuy football ci dëkk bi, ndax li tax mu koy tere mooy boroom dëkk bi bëgg ko, te ñun ñoo ngi jàng alxuraan te bëgguñu ko. Mujj gi xam nga nu ñuy def, dañuy jóge fii paas Mu jaral ñu génn dëkk bi dem defe ko feneen, waaye mënuñu ko ñàkk ba ñuy def ndax daan nekk ci suñu deret, mi ngi suñu deret. Te moo ne day Sëñ Tuubaa tere na ko, xam nañ ne it ne bëgg ko, waaye mënuñu koo bàyyi te ñoo ngi koy defi. Ba borom Tuubaa tere ko ci dëkkam bii, ñu ne ko kon nag dañuy génn ci sa dëkk bii, waaye faw danañ ko def. Loolu moo waral ñuy paas dem Mbàkke, ñi dem Ndindi, kenn ku nekk dem fenn di fu bali, baa ngay def leneen ngir bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkk bi. Xam nga ne itam Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkk bi, waaye mënoo koo baax. Waaye bisa ñëw nag nga xëy xëy suba nga am loo tee ne ko népp weer, mu mel ne dañoo damm sa cër yi. Te njëkk loolu say waajur tere la ko, am na ñoo xam ne àgg nañ ci sax di leen yóbbu ca giir bi di leen tëj, ñenn ñi àgg nañ ci di leen pine, waaye taxut ñu mën a bàyyi football, taxut ñu mën a bàyyi yeneen ak yeneen yoo xam ne duma ko tudd nii ci kii bi, waaye junj doy na borom xel. Waaw, al izaaru takfi. Mu jaral la lu ne nag. Mu mel ne mënoo koo bàyyi ndax lu ne teg nañ la ko ci bawoo ko, muy def lu bon. Moo xam bu dee jigéen ñi, moo xam tey daanañ leen tere génn, nga xam ne daanañ tàggoo foo xam ne sax bokkut ak fa ñuy dem, suñ leen bàyyee bañ suñ génnee jàdd ca fañ war dem, ndax xam nañ ne suñ fa tàggoo ñu tere leen, waaye taxut fa ñuy jëm ñu mën ko ba. Bu dee ci wàllam soxna yi, ñii tere nañ leen mees, taxut ñu mën ko ba. Sëñ bi wax na ne bu ko kenn def, ñuy dem Mbàkke di ko jënd ji, taxul ñu mën koo ba. Seen way jur dóor na guddi dóor bëccëg, taxul ñu mën koo bàyyi. Kenn ku nekk wax, taxul ñu mën koo ba. Nga xam ne sa way jur sax mënatu ci yow dara, ndax lim lay tere su la wóoree da la koy tere ba mënoo ko ñàkk ba nga def, da nga génn defe ko feneen, waaye doo ko ba. Waaye kooko kon ana lan moo ko dimbali, ana lan moo ko xettali ba mu mën a bàyyi loola, seexlu ko te kenn jëlul ab yar te ci ginnaawam, kenn néew ko defal, kenn néew ko bàyyil. Tey jii mu mel noo xam ne ku ne woon kii nii la meloon nga ne déedéet. Karaamati xatu yi di ngoog kook saaxir. Loolu nag kenn ku nekk xool ko sa bopp. Kookee xëy xëy suba Sëñ Tuubaa dimbali ko, mu ne càpp Jaalibatul Maraaxib, baa mu ne càpp Mafaatihul Bichri, baa mu ne càpp Jaawartu Laaxa, baa Nuur Daarayni, baa xës dëggum mën a doon, téye ko benn yoon. Amaana sax mënta sangu set, amaana mënta jàpp, waaye ma ngi ko yor rek. Ñii sax suñuy dem terrain sax ba ñuy doog a tàmbalee jàng xasida, dañuy dem fu bari sax yoraale xasida gi, waaye xasida gi gis nga ko daa mën a muñ, moom du mer du bég, mu ànd ak yow rek di la muñal, nga yor ko di ci ijjantu, yii saay mu xaaj, yii saay du xaaj, yii saay mu jeex, yii saay nga toog ñaari semaine xasida gi doog a jeex. Ba bis rek mu mel na yow dañoo seppiloo ci sa yow, ci sa jëmm ji, mu mel ne dañ ne la yow daal xoolal sa bopp, est-ce que lii ngay def sëñ bëgg na ko? Ci misaal mu mel ne da nga doon nelaw ñu yee la ne la pëkk-pëkk, nga ne xefeet, nga yeewu gis ne yow daal ci fii nga nekk wuroo fee ne, nga jomba def lu bon ngir Sëñ Tuubaa. Waxuma rus de, jomb xasida da lay jombloo, nga jomba def lu bon ngir Sëñ Tuubaa, loolu xasida rek a ko man. Nga dem ba danga daan dem di fu bali mu léegi soo ko gisee sax maanaam yow sa jëmm ay jooy da lay jàpp. Nga dem ba ñi nga mas daan àndal su ñëwee ci yow da nga leen di jëppi, doo leen bëgg a gis. Nga tàmbali nag sa xol di bañ loolu, te xamoo yow li la ko bañ loolu lu mu doon. Nga ciy dem di dem dem ba yëre yi ngay sol bëggatoo ko, nga génn yëpp sànni, donte benn bolok nga am ak benn caaya nga jël ko di ko awanto, su guddi jotee nga fóot ko, soo xëyee sol ko, maye sa yëre yëpp. Ana loolu loo ko def loo te kenn tegul ab yar ne la ba ko. Nga nekk ci loolu, nekk ci xasida yi di ci nab nabi ba mujj mu ne la yow daal gis na ne da ngay toog jotaay yoo xam ne bokkut ak jotaay yi ni waxtaanee Sëñ Tuubaa, nga gis ne daal warutoo toog ak ñoom, nga ber sa jotaay bopp di wéet guddi, ñu naan dafa dof nangam. Fekk loola karaamati xat yi di goog saaxir gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy gis, muy xasida li muy liggéey te loolu xasida mënu ko. Loolu mooy saaxir si. Kenn ku nekk karaamati xat yi di da nga ko gis jëm rek, da ngay xam ne yow ni la xasida def lu dul xasida mënu ko. Loolu mooy karaamati xat yi di goog saaxir gi. Nga nekk ci loolu ba mujj Nga am kersa di rus di xalaat sax lu ñaaw, waxuma la di ko jëf. Ci nga xam ne ci loolu ngay nekk, dem ba nekk nit ku sell, nekk muumin muslim muhsin, nekk al insaanul kaamil, nekk nit ku mat sëkk, ku am xelam mat, mu set wecci, teg ko ci yoon wa, xolam bi laab, muy jublu sëriñ bi di ko dem ba sa waa kër ñi nga dëkkal ñoom kéemaan ngay doon ci ñoom. Ndax li tax kéemaan ngay doon ci ñoom mooy kii liñ daj ci moom, fiñ ko yóbbu fu ne, ak liñ ko def lépp mënu koo bàyyi, mu xëy xëy soo mel nii, waa kii lu waral lii. Loolu nag mooy indi ñaar la, est-ce que dofut nangam. Fekk karaamati xatu yet yi mooy tàmbali nag di manifesté ci sa jëmm ji, nit ñi yéemu ci yow. Loolu soo rombee sax ña nga xam ne ñoom nga daan defandal loolu, dañ liggéey, dañ naan waaw kii xanaa du diw te mënoon a football lool, kii nii, kii de ku ne ma woon dana bàyyi football du ma ko gëm, nan kii nga xam ne lim ci daj nangam, soo ko masaa wax nangam sax mu mere la, tey moo def lii. Karaamati xattu yit yi moo ko man, loolu ku xasida mënu ko. Booba nag seen xel su demoon ci karaamati xattu yi dëgg-dëgg rek dañuy xam ne ah lii rek mën a ne, xasida rek moo mën lii. Loolu mooy saahir si. Dikk gu ma sax ci lim lay defal, teraanga yi àddina ji lay defal, ak setug ruux ak kóolute, loolu sax waxuguma ko. Waaye diggante boobu nga xam ne yow ci sa jëmm soo toogee di satantal, da nga xam ne yow fa nga nekkoon ak fii nga ne tey xasida moo ko man. Koo xam ne wëyu la woon, wëyu ba ñëpp di ko daw, mbedd moom jaar ñu ne daw daw leen, ba mujj mu doon walliw ba faw xa ko. Loolu xasida mënut loola. Ba mbedd moo jaate ñu lay sukkal di la raamal, foo toog ñu lay fréquenté di la bàyyi xel, soo waxee ñëpp déglu la. Loolu xasida ko man. Te kenn ku nekk li may wax jaar nga ci, baa nga xam ko ci jaar. Am na ci yoo xam ne lu mu dund la, ñu ma dund ak ñoom ñu gis-gis ko, ñoo xam ne soirée su masaa am Mbàkke gii ñoo koy organisé, mboolem xeeti fo yi lu mel ne ay réception ñoo koy organisé, ñoo cay ne. Waaye tey jii bisi xasida yi ñoo koy organisé, kuréel yi ñoo ko jiite, te loolu lul xasaayit mënu ko. Karaamati xattu yit yi wali jasab ah sama hoo rabbi bi xatti fan jasab. Waaye du yem ak foofu ak yow, nga xam ne dañ ciy nekk ba yow sa sëriñ bi nga sukkoon jëbbulu, soo delluwaatee ca moom kéemtaan nga koy def, ndax moo ne lu ne daj la ko ci yow, taxut ni mu bëgg nga mel ko nga mel ko. Nga xëy xëy suba ne jàpp ak xasida ak weer nga ñëw fa, nga ñëwaat fa, mel ne su ñëwoon kii Mbàkke la sant, kenn du ne déet, ngir melokaan wu sell wu taaru wu rafet wa, ak jub ga ak baax ga ak laabir ga ak maanaam bàyyi lu bon gi, doo jëw, doo fen, doo rambaaj, sab xol doo ci jàppal kenn lenn. Loolu xës daa ko man, loo am yéene ko ñëpp, xës daa man loolu. Kon loolu bokk na ci karaamati xattu yeddi ko saahir, loolu xës daa ko man. Kenn ku nekk soo xoolee
Mu dem ba
bokk na ci karaamati xattu yeddi mooy mbind moo xam ne day seexale, maanaam mbind moo xam ne da lay mujj def lab seex ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko def te ñu xam ko ci ñoom, doo leen ñee ci dara, du nekk ci saahir, du nekk batin. Te loolu mbind mi ci saahir la la koy defal, muy dana mujj ba ñi nga xam ne sax dañoo sant sant wi baa ñu seexal seen baay, lu nu yaakaarti te bëgg cee am dëgg-dëgg nañ ko bëggee ci yow mii jàng xës da lañ koy wutsee. Loolu moom xam naa ci lu bare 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 bare. Waaw, koo xam ne daa sant sant wi wala ñu seexal baayam, dana mujj dana dem ba lu mu bëgg ci boppam, yow mi jàng xasida rek la ci yaakaar ngir sa sellu jëmm gi muy gis ci yow. Loolu bokk na ci karaamati, mooy seexal la mbind moo xam ne dalay seexal nga toog ci sa kër lépp yi dox, te mbind rek ngay jàng de yow, te bindoo ko sama bind ko, Da nga ko fekk di ko jàng mujj gi nga seex. Lu waaye am indil la. Jotaay boo toog ñëpp di la déglu. Dégg nga? Koo ñaanal Sëñ Tuubaa def jóge ca def la ko ci tawféex. Loo yittoo mu am. Nga xam ne tey ku dikkoon ñu ne kii de Mbàkke la sant, dañ naan waaw jurut wax ndax xam nañ ko. Ndeke booba mbind mi moo la def noona. Mooy mbind muy seexale. Loolu gis nañ ko. Loolu jurut sax di wax lu baree bari. Loolu lu dul sëriñ bi, lu dul xasida yi mënu ko. Loolu mooy karaamati xat yi di goog saaxir. Saaxir maanaam loolu da nga koy gis nii. Waaw, bii bi sa ngay saay naa dem kër bàyyi nis mbay nu dare ni yóbbu sa addi yu baree bari jox ko mbay la sant. Waaye lan moo tax nga romb fa ñu bari dem fa? Xasida yi la. Yenn saa yi nga jóge fii dem kër Baye Moussa Thiam kàggu ga, yóbbu fa say xéwal yu bari jox ko addi mu toog ci kaw nga toog ci suuf. Lu mu la digal ngay def ko, nga da ngay xam ne wuute wut ne Sëñ Tuubaa la ko digal ngir xasida yi. Karaamati xattu yët yi goog saaxira ngoog goo xam ne nit ñi dañ ciy teg seen bët waaye sax duñ ko bàyyi xel. Loolu lu dul xasida mënut loolu laa wax. Waaw, lu xasida mënu ko de, nan xam loolu de. Mooy saaxir ma bokk na ci karaamati xattu yët yi goog saaxir bokk na ci Sëñ Tuubaa li muy defal kenn mënu. Gis nga dem nan ba karaamati xattu yët yi, maanaam ñi ciy dund ci goog saaxir laa wax, ñi ciy dund am na ñoo xam ne sax ñi ngi dem ba barkeb karaamati xattu yët yi goog saaxir law na ci ñoom te sax yoruñu xasida. Nee ma ñu mu doon. Gis nga Tuubaa ñi fi nekk laa wax, ñi ci ëpp ci xasida yi la ñuy dund te sax yëgu na ko. Xam nga lu tax? Gis nga néewaana kuy luye baas baa ku luye rajo baa mu luye ay basang, te basang ya tooguñu ci jàng xasida, baas ya tooguñu ci ngir di jàng xasida, rajo ya jànguñu ci xasida. Néewaana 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 ci dëkk bi nga gis ko. Fi mu ne nii su ne woon léegi jàngum xasida dakk na amut, nañ bàyyi cant yi, mboolem ko yor baas baa rajo baa ay basang man nga koo lem nànk te denc, xam ne dootu jaral. Xam nga war loolu, ñoom ci xasida la ñuy dund. Xasida yi ñuy defar bis ci lay rajo di doxe, ci la baasam di doxe, kooku ci la ay basangam di doxe, ci lay dund moom. Loolu lépp day dugg ci karaamati xatu ya di gu saaxir gi ñuy gis. Nga xam ne kooku moom fu mu toll daa war di jaajëfal xasida donte jàng ko, ndax li mu am xasida ko may. Suñu bàyyee jàng xasida moom dutu tekki, ndax saa suñ ko luyee dañuy jàng xasida la mu yor xasida ak yeneen ak yeneen. Waaye mbokk ci am na ci ñoo xam ne ci biir karaamati xattu yeddi goog saaxir laay wax ba tey de, ñoom mosuñoo am bàyyi yu dem réew ma, mosuñoo am sax mag ma ca dem. Fii lay toog tàmbali nab nabi ci xasida yi di yëkkati baat bi kii mu yëkkati baat bi xaw a jóg tuuti, mooy jàng nees tuuti, gaa yi di ko jël di ko jox ay addiya, di ko jàngaloo, di ko fay. Nga xam ne ci biir karaamati xattu di kooku bu lu gën a xasida du am kër, ndax xasida tax mu tabax kër, xasida tax mu am oto, xasida moo tax mu am ay soxna, te mi ngi ko amee rek ci jàngum xasida. Toog nettali waxi jàmbur am ci kër, nettali waxi jàmbur am ci oto, nettali waxi jàmbur ban paasal la fii yóbbu la réew ma, nga ne ci réew may lëmbe waxtu wu jot ngay dugg ko génn te xasida. Karaamati xattu yi diggu saaxir la lay wax, li nga xam ne xasida rek ko man. Waaw, yow liggéeyu de, am na ñoo xam ne xamuñu li saako ciment di jar, pneu oto xamuñu lu muy jar, ndax lan? Xasida yii moo leen def loola ba ay nit ñoo koy gàddoo feneen di ko indi ngir xasida. Loolu xasidaa ko man te liggéeyoo ko. Amaana sax soo ko doon liggéey ba keroog ngay faatu doo ko am, waaye ci xasida la ñuy nekk ba tey fenn fa nekk ci réew mi ñu mën faa teg seen tànk ngir xasida. Xasida rek man loolu karaamati xattu yeddi loolu lu ñuy gis mooy loo xam ne kéemtaan la ci xam ne lii. Gis nga sëñ Cheikh Thiandoum, Bokk na ci karaamat yi xattu yi di goog saaxir mooy am Saliou Fall wala sax am sëy bu joxaane. Sëy bu joxaane day dallu, su dalloo di dallu dallu ba takkusaan jot, Saliou Fall woote bisub xasida. Sëy bu joxaane sango ba set, xeeñ laaj ko nam yor dollu xasidaam, waaxu ba ca bis ba mu ñëw toog. Fekk boobu moom ca fajar am na koo xam ne jug na moom di yenu bagaas ne ca marché ba di yenu saako yi diis, ñu ko jox ay 15, di ko jox ay 20, mooy dajale di dajale ba amub junni, ñàqutooy xib wàcc ñëw fekk Sëñ Abdu Joxaane di jàng xasida, di jàng Mafaatihul Bichri. Kooku itam dox romb romb mënta dem di teewlu xasida yi, Sëñ Abdu Joxaane jàng rek. Te Sëñ Abdu Joxaane moom nelaw na ba yandoor, tàkkusaan la génn ñëw toog di jàng xasida. Kee ma lay wax moom ma nga xëy ca fajar di yenuy bagaas, di yenu rek ba añum junni. Sëñ Abdu Joxaane di jàng muy ming, muy jàng muy ming, mujj gi kooku daal di dindi ca junni ba ab téeméer jox Sëñ Abdu. Sëñ Abdu yëkkati di jàng di jàng di jàng, mujj gi mu yëkkati 200 dolle ko. Sëñ Abdu di jàng di jàng, mujj gi mënu koo mañ, mu mënu koo muñ, mu jël mbooleem la war ci bés bépp jox ko boole ci ay jooy. Te moo ne day fajar la xëy di dang dangi di dang dangi rek. Waaye gis nga ko karaamati xëtu ci goog saa xir nga kee xoolal lam ji daj, yow nga toog fi di yëkkati xës dama mën a yëkkati lépp jox la ko. Loolu lu dul mbindum Sëñ Tuubaa mi mënu ko, mënul loolu. Loolu lu dul mbind mi mënul loolu, mbind mi rek a man loolu. Lii mooy saaxir si li ñuy gis te xam ne lii lu lii extraordinaire warta mën a ne. Sëñ Tuubaa nekkal ko te kooka day bis boo daje war ak moom ci dul ngay jàng xasida nga ne ko damaa bëgg sa junni bii nga yenn boobu ba léegi nga jox ma ko, su boobaa ay bëñ moom danga ko ñàkk baa la la fay jëlee du nekk la neex. Waaye day gis nga ko Sëñ Tuubaa rek man loolu xasida. Karaamati xatu di ko na ca am sëñ Abdu Joxaane di jàng, am sëñ Cheikh Diop dem ca tëyër ba xotti fa mag jasineer bu rafet ba say diis, dem ca tëyër ba ñaw la ko ñaw bu rafet, sol ko mu rafet lool, muy mum mu yees.
Bokk
Ñu ne diw sàngam am na bis mu ñëm sot ñu sañse ba jekk daal di toog yor xasidaam. Sëñ Abdu di jàng, maa ngi lay wax karaamati xatu yeddi ko sahir, di jàng mënu koo muñ, mu ne futteet mub mi ak li muy baax baax, li muy seer seer, futti ko ba set daal di koy xëpp sëñ Abdu Joxaane solo ko ngir Sëñ Tuubaa. Loolu lu dul karaamati xatu di mënul loolu. Te dinañ ko sonne ndeysaan, nga xam ne amaana sax xuloo nga ak tëyër ba ci ni mu ko ñawee, nga sol ko mu rafet lool, waaye nga dem sëñ Abdu yëkkati rek nga summi mub mi te yëgoo ko. Loolu mooy sa xol lu dul Sëñ Tuubaa nekku ca, loolu lay firndeel. Waaw, joxe day firndeel ne man sëñ sama xol Sëñ Tuubaa ci ne. Mbubb ma la muy rafet rafet, la muy seer seer, nga summi ko joxe ko, mooy bëgguma ko, Sëñ Tuubaa doo nga tax ma sol ko, waaye lii Sëñ Tuubaa tax ma joxe ko, loolu lay firndeel. Mooy karaamati xatu di goog saahir gi. Mu loolu mooy xasida yi, mooy dem ba kiñaan ak ngis tala xeet yu day set wicci, lépp mën nga ko joxe ngir Sëñ Tuubaa. Loolu la xasida yi liggéey ci nit. Ku ko amagut nag liggéeyal, xamal ne xasida dikkagut, saa su dikkee rek loolu na ci yow. Karaamati xatu di goog saahir ngoog ci liñ ci mën a indi. Man li ma ci xalaat sax mu nekk sama bopp bii mënuma ko wax fi mu ne, làmmiñ mënu koo tudd ngir rëy gi mu rëy ak ni mu yaatoo, te nit ñi di ko romb sax te gisuñu ko, te yéemuwuñ ci. Loolu dañ cee war a yéem Sëñ Tuubaa, xam ne lii du lu mën a ne, sëriñ bi rek ko mën. Loolu dañ ko war di bàyyi xel bu baax. Am na ñoo xam ne jërul dugg ci biir ak naan xës yow képp. Am na ñoo xam ne suñ ñëwee de laay xasida, yow nee naan xool leen ma rek, man nii ma mel xasida ma ko def, te nuru xasida mënul lii, ndax fu ne jaar naa fa taxul ma baax bi ma ne càpp xasida gi moom. Waaw, moo tax maa ngi ko wax ca wayoo sax ca Sayyidina Mafatihul Bichri, naa ko raxas nga saak bon ba mu set, dégg nga, saa jëmm ji yaa taxit mu set, Mafatihul Bichri kat. Waaw, raxas nga saak bon ba mu set, feesal nga saa jëmm ji kat, saa bon gii yaa taxit mu set, Mafatihul Bichri kat. Te man moom loolu ñëpp ci bokk yam, xam naa sax suñ doon wax naan kenn ku nekk say jaar-jaar ngay wax dana kéemaane, waaye ndeke xasida da lay supprimer di la envoyé la. Waaw, moom su dikkee lawoon cay wow da koy dindi ba mu set, Def fa lu yees huddan wa nuuran wa ridan wa baraka fa jaani fi matxi faqril mudrika. Dégg nga, ak njub ak barke ak leer, ku ko bëgg faaw nga jàng xasida yi, mënta ñàkk. Abdaa bi taalif yi ilaahiyal huda wa kullu man raama hadaahu bi hadaa. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ab yonent sax su ko jàngee mu dolli ko, ab yonent su ko jàngee sa xasida gi dolli ko. Te xam nga ne luy dolli bu yonent duy caaxaan. Nanu fonk xasida yi ci jàng ko, ku nu ko jàngaloo nanu xam ne seytaane la. Xasida Sëñ Tuubaa moo nu ko jàngaloo. Wa hab li kulli man yaqruha sahaadatan wa barakatan wa haafiyata daarayni. Wa hab li kulli man yaqruha, wax na ko, waxee na ko nu ne aw xuri at, dégg nga, aw kutibat nusra, aw xuriat ilayha, nu waxee ci nuur da ca mawaahibu naafi. Waaw, aw xuriat aw kutibat ilayha, dégg nga, noonu la yëf yi nan ci ne bu nu ci am complexe, nan na ci mbind mi guddeeg bëccëg suba ngoon, xam ne mooy yitte Sëñ Tuubaa, mooy liggéey Sëñ Tuubaa, xidma bépp bi ngay dégg liggéey bi li muy rëy rëy, 8 at yi manqué yëpp mbind mi. Waaw, ten fonk màggal gi nag te wàcc ko agsi na. Waaw, kenn ku nekk na nga góorgóorlu dajale, kenn ku nekk daal na nga wér ne su màggal gi yaa ko war a màggal, moom na la leer ne màggal gii yaa ko war a màggal. Kenn ku nekk su defee loolu ci boppam rek faaw màggal gi neex, te sax dana neex moom, waaye ci sa côté da ngay jàpp ne rek màggal gi yoroo sëñ bi sas ren yaa war a màggal lépp. Insa Allah xaddim, Yàlla noonu Sëñ Tuubaa jekkaloo màggal gi saahir mu bàcci nan, te gën ñoo nargan ci xasida yi, te gën ñoo teel boppam saahir mu bàcci nan. Waaye daxwaana.